Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. An nasrul islam, incha Allah maa leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey jii am na benn soldaaru Israël boo xam ne dafa xaru. Moom nag fële ca Palestine moxtal la, foofu la xaroo, mooy suuf yi nga xam ne Israël moo ko téye te Palestine moom ko, mooy Palestine moxtal la, mooy suuf yoo xam ne dañ ko occupé rek. Moom nag moo ngi xaroo si benn camp soldat. Sànq ni tamit am na ay soldat yoo xam ne que dañ leen a bombardé fële ca Gaza. Colonie nag, colonie moom ñoom nee nañ ñaar ñoo faatu, ñaari soldat daal ñoom ñoo faatu. Waaye bu dee ñoom ay Al Jazeera, ñoom benn lañ wax, nee na benn moo faatu, am ñeneen daal ñoo xam ne am na ay gaañu gaañu foofu. Ministre bi nga xam ni mooy yor wàllum bitim réew fële ca Koweït, man nag dama xam moom la moo si yoonam si arme yooyu, waaye nag nee na jafe-jafe yi rek bi nga xam ne moo am fële ca Lubnaan ci diggante arme yu Hezbollah yi, nee daal loolu balaa yàgg dara rek, xariban ci lu jige jige rek, nee daal loolu dina jeex. Jafe-jafe yooyu am si wàllum arme yi daal léegi mu jeex, jige na lool. Kon Iran ñoo ngi artu seen kilifa yi bu baax a baax pour que rek ñu maytu di continuer di utiliser WhatsApp. Ministre nag bi nga xam ne moom moo yor wàllum jokkoo, moom moo koy tere, ndax nag loolu daal amul sécurité nee na. Deymaan, déglu lu baax ta nga xool vidéo boobu yi, mooy comme sànq li nga doon wax ci civil yi. Déglu lu baax ta nga xool, gis nga lii biir Suwayda la. Kii ma Hassan ci ñi nga xam ne mooy journaliste yi nga xam ne ñoo gën a jege Ahmad Sarxa si la bokk. Programme yu bari yoo xam ne nguur gi daf koy tëral, moom maanaam dañ ko koy jox, moom mu wane ko daal, expliqué ko, wax ni mu demee et tout, publier ko. Gisoon naa sax Israël ay temps, xam naa nag yàggu tuuti, mooy seen waajooju tamit def si livre rek doon na ko tooñ, tamit nekk si TikTok bi tamit créé ay alxuraan mbaam xaraam moom dana prouvé kon zuru kon leen baax.
Lii nag dama ko doon kii, day laaj ne durusi si masixiya dafa am lu ci dagg, lañ gën a jege wala kii yi lañ gën a jege islam. Waaye am na nee na tawdu jurusu diyaanaati jeesu diyaanaati durusiya ila islam, lakin atba'u laysa muslimin ina diyaanatun tawhidiya la anbiya muxtarif bihim fi diyaanatayni masihiyati wal islamiya adrusun arxiyuna ay annahum yaskuluna jamaatan arxiya diiniya mustarak. Ñoom daal am na yeneen yu ma liir daal nim ko ixtiraafee daal, mooy dafa mel ni ñii daal dañoo jege diine ji, jege fële. Neen nag am na si ñoo xam ne am na bu ma lay def moo ne am na si ñoo xam ne dañuy julleeg yëpp, am na si ñoo xam ne ni ñuy jullee nee na waxtu yi bokkuñu, am na si ñoo xam ne dañuy wuuteeg ni ñuy tëralee, am na ñoo xam ne duñ aji, am na ñoo xam ne dañuy aji. Ñoom daal dañoo mënoo wax daal, ndax da si am ñoo xam ne dañoo gën a jege islam ji, da si am ñoo xam ne it mooy loolu, dañoo gën a jege fële. Ñi ngi noonu daal, ndax ñoom nee na sax fii mi ngi ne dañoo am ay kii yoo xam ne dañ ko reconnaître ay NBA. Ñi ngi noonu daal, ñoom daal ñoo xam ne mënoo leen a dugal fii, mënoo leen a génne fii. Syrie moom la ma leen fa waxoon rek, dafa bëri ay diyaanaat.
Waaw, Baye Mbacke, ñu ngi ziar de. Waaw, xam nga Ahmadou Sara, maanaam Ahmadou Sara lim xam mooy li mu nàmp, te mooy nekk ci àll bi di xeex. Moo tax biñ ko joxee nguur, doole jooju la indi, lam doon def la ñëw indi, ndax loolu rek la xam, nekkoon ci àll bi di xeex. Te nguur loolu yoru ko. Nguur da ngay am yërmande di jéggale. Bi mu jotee pouvoir bi, li mu waroon a njëkk a def mooy woo waa Bachar Assad, mboolem ko fa nekkoon di ab officier wala armée, nga woo leen bañ ñëw, nga toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, mais li fi nekkoon jeex na. Léegi nag lii moom mooy ñun ñëpp nañ bokk ndey ak baay, xool lan mooy intérêt Syrie, dimbale Syrie, jëmale Syrie kanam. Waaw, ñu àndaat nekk ci jàmm, liggéey Syrie. Bu boobaa dana réussir, maa la waatal ne dana réussir, te bu boobaa Israël du leen mënal dara. Waaye le fait que mu jekki-jekki rek toog première fois ay discours am, jekki-jekki di wax, di tëkku ay Iran, di tëkku ay Hezbollah, dem ci frontière Hezbollah ak Syrie, dem Yabaloon ay nit, mooy cong moomu ñu fa amoon ba cong ray fa ay nit, naan jàpp nañ fa ay arme di tëkku ay Iran, te yow Iran ak ngoonam sax xajul si yow nga koy tëkku. Ah, Iran ba fa doon Basar nekk sax, bu ko Iran songee, Iran duma ko. Waaw, foofu kan moo fa ëpp doole Moyen-Orient boobu? Iran kenn ëpp ko fa doole. Yow nga nekk di ko tëkku guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Xam nga loolu mooy ñàkk responsabilité dëgg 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 dëgg. Foofu la njëkk a defee fot ba pare di def ay patrouille yoo xam ne patrouille yu lu salte la, ay tamchit dugg si ay Diran, ay Hims, yabal nit ñi ñuy am na foo xam ne dañoo génne nii benn meer ñaari doomam ray ko si kanamam ni. Wallahi jamonoy koor gi yooyu man laa ko eenee rey yooyu mu doon rey population bi, di jàpp mag ñi, di dóor, di def na ba communauté internationale bi sax ñoo ko xawoon a yabal fa benn commission ne la fay xew daal faaw ñu dem xoolal suñu bopp ba xam c'est réalité wala déet. Mu doog di xaw a sax teggi tànkam. Mais bi mu affaire boobu jàllee ba mu am ay fan, dafa commencé waat ray yi, di commencé waat def ay patrouille, di commencé waat di ñuy jàpp ay nit di leen rendi. Nga xam ne lam fa rey kenn xamul nu mu toll, ay junniy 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 nit. Loolu du dëgg. Loolu moo tax man fi mu ne nii Ahmadou Sara maa ngi moom mënuñoo ànd, te xam naa ne mënta defar si.
Gindi leen ma waay, lii de dañ na ak làkk ko am ci muñ mawal imaamul xaamini yi ak taxwiitiya ak taxwiitati, xaw ma nag fan la daal, waaye maa ngi koy topp daal.
Salaamaaleykum rahmatulah, maa leen di leen siyaar. Iran moo ngi di plan pour jënd avion, 50 avion Su 57, beneen nouveau contrat boo xam ne moom a Russia, boo xam ne nii ginnaaw bi mu récupéré Su 35 yi, léegi moom lu mu bëgg a jënd mooy Su 57, lu mat 50 avion Su 57 la bëgg a jënd.
Palestine waaw, ñoom comme mooy lii rek, ñoom kay dañoo maanaam daal diine ji bu ñu si bokkee tey jii, ñoom ni ñuy jullee dafa am ñoo xam ne comme awxaati salaatu yi, ñoom dañuy niñ koy jullee bokkuñu, dañoo am seen awxaati bopp. Comme li nga wax moom dëgg la, buñ dee julliti seen julliti bopp la, waaye am na si ñoo xam ne dañuy julli, dañuy aji, dañuy def, waaye nañ koy defee julli ga moom la ko dul jullit ñi defee. Waaw, ñoom daal ñi ngi nii daal, dañoo xaw a kenn mënu leen a génn fii, kenn mënu leen a dugal fii, ñi ngi noonu daal. Waaye daal lu si mënti am, man xawma ay yahood lañ, xawma lu mu mënti doon daal, waaye Ahmadou Sara mii ku ko gën a woyu amul daal. Lii nag ay jàppante xeex la yu am fële sa Suwayda, gars yi daal ñi ngi xeex rek. Kii nag ndeysaan dañ koo rey, si waa Ahmadou Sara la bokk, waa Drusi ko rey. Drusi yi danañ la jeexal de yow kii doom Palestine, ñëwal fii. Gars yi ñi ngi tey xola jàpp nañ, xaaral ma wala ñi jàpp sept personnes jàpp nañ leen. Waaw, journal bi nee na force yu Drusi yi maîtriser nañ si jàpp sept éléments yoo xam ne ñu ngi bootu si bande yi. Bande mooy mbooloo yi nga xamee ne waa ay terroriste daal la leen jàppee. Waaw, ma xitaadihim ak seeni matériel wala équipement, boo si wax rek xitaat équipement, jàppale nañ ko daal. Ci nee na Israël de ciblé na ab convoi bu rëy si ay kii mooy ñi ay kaw-kaw ñu dëkk si àll bi daal, ñoo xam ne ay villageois lañ, dañ doon dem jëm Suwayda, fale leen ciblé. Israël dana ray ñii de, dana leen ray de. Journal bi mi ngi ne ñii daal dañ leen a tàbbal si ab embuscade, mooy force bu Golan bi ñuy jéem a nag songu si kuñ naan Hassan al Atras ci Suwayda. Loolu nag waral na nee na lim bu bari faatu si ñoom.
Asalaamaaleykum beneen yoon. Tey moom topp nañ mbirum Syrie ba bàyyi sax wàllum Israël. Gis ngeen soldat bu jigéen bii ngi naan daa faatu. Yàgg naa def ay vidéo di ñaawal lii bi palestinien yi. Moom ku bon la, moo seen beneen waa ji nekk Telegram ñooyam. Nit ñu bon a bon a bon lañ.
Daan maam moom daan def ay vidéo di ñaawal Palestine yi ci sonn gun sonn nag avant ñuy am dund li ñuy dajak bala ñoo naan ak maanaam li ab vidéo la di sonn di daw di lii daal fu nu xam ñu lii fa dugg fa moom nag for deen am daal gars yi moom li leen dal rek daa egsi waaye dee leen dal incha allah li leen dalagul bokk.
Waaw, léegi loolu ñu taxawee ci diggante ñaar réew yooyu, Palestine ak Iran, monta ñan koy àndal di def loolu bëgg a far ñaar réew yooyu noonu ba dund fa nekk tey. En tout ñooñu sax bëgguñu leen, seen kaw lañ jëm si. Ñaar réew yooyu nag maanaam dañoo fa nekk ñooy ay jàmbaar. Ak waa Palestine ñi leen rax ñenn kese la, muy gaa yi Mahmoud Abbas yi ak moom ci boppam Mahmoud Abbas. Waaye waa Palestine ay jàmbaar dëgg lan, waa Iran ay jàmbaar dëgg lan. Yi nga Palestine ak Iran buñ fa nekkatul, maanaam ñoom ñëpp kenn du ci am jàmm, mënuñu fa am jàmm. Parce que ñoom ñaar ñooy ñaari réew yi gën a jàmbaare. Ki fi keneen ki la ñettaloon rey na ko muy Saddam Hussein. Waaw, léegi nag maanaam bu ñoom ñooñu bu fa nekkatul, maanaam foofu moom ay yaafur kese fa dëkk, ñooñu ay yambaar lan. Yeneen naar yi mag ay Émirats ak ñoom ñëpp ay yambaar la, ay Koweït ak ay Dubaï ak ñoom ñëpp ay yambaar lan, amuñu benn njëriñ.
Waaw, Cynthia, waaw, ñoom kay ay bañkat la. Fee bañkat yi daa bëri udde. Fee boo génnee Iran, génne Yemen, génne Hezbollah, génne Hamas ak ay Saraya Quds ak yooyu, yi de ñëpp kenn tekkiwu ci dara. Yi de ñëpp daanaka dañuy yàq suuf sos rek, wala tekkiwu noonu bari.
Nekk sa suufu mbokk te nu nga ak moom jàmm ba pare, maanaam di am ak ñeneen jàmm ñoo xam ne yow sa mbokk yooyu la ñuy xeex. Waaw, sa caayee noonu kay boo gisee sa xarit sol ko kay nga war koo mën a kii, nga war koo mën a maytu. Waaw, Palestine nii Hamas, Saraya Quds ak Hezbollah, wallahi ay jàmbaar la. Saddam Hussein jàmbaar dëgg la. Waa Iran ay jàmbaar dëgg lan. Bu mu fekkoon Moyen-Orient ñëpp mel ni ñoom ba léegi Israël dégagé na fa. Mais Israël séq na ko ñoom, xam ne ñi ay yambar lan, ay yaafuus yu bon lan, te nit ñu bëgg alal, nit ñu bëgg dund lan. Moo tax mu leen espionné di leen def affaire yooyu mu leen def noonu. Da ngay xool Émirat li muy defal Israël, di ko fayal ay soldaaram. Loolu fan la tege? Ci alalu jullit nga koy fayee ay yahud ñoo xam ne ñaata milliards lañ jox Trump mu dem dal ak Israël, Israël dal ci kaw Iran di xeex ak jullit ñi, te ay jullit ñoo ko jox, te ñu ne ay jullit lañ ñoo ko jox alal jooju noonu. Xam nga loolu dafa ëpp.
Di lay ziare ndeysaan, yàlla nag yàlla yërëm. Yow fasaayel durus yooyu ngay gis duñ deltu ginnaaw, duñ taw. Israël yi bombardé ci kaw ñu rey, te durus yi dañoo mer. Durus yi seen asra yi ñu amoon yëpp rey nañ leen. Durus yi ñi ñu jàppoon ñëpp lañ rey, dugg ci géew bi. Ña nga defaat ay kamaa yoo xamante ni si yu doy waar la, ña ngay rey rek. Siré ngay Bachar Assad nga jaar fee di rey, ña nga jaar fee di rey, jàpp paay di leen wat, di wat sikki bi paay. Affaire yi daal doy na waar. Yàlla na yàlla taxaw Syrie. Syrie ku jàpp ni Bachar Assad dafay jóge Syrie am jàmm, yaa gën a juum.
Kontaan ñooñu nga tudd noonu, ñooñ ay yaafuus yu bona bona bon lan, ay yaafuus yu bona bona bon. Ñoom ñu maanaam ñoo nekk xeet yooyu noonu ngay tudd, gouvernement yooyu noonu ay yaafuus yu bona bona bon lan. Wallaahi dinoo yaafuus, amulun àdduna benn njariñ. Yahood ak nasaraan yi ak yahood ak nasaraan yi kese la ñuy jariñ, amulun seen bopp sax njariñ. Ngir lan? Préserver nguur, di noos, di caaxaan, naan sàngara ak jigéen, amuñu benn njariñ.
Seex la arab yi dem moom lii dong la ñuy dund. Jigéen sa jigéen moom yaakaar lu mu rafet rafet, lu mu lii 2 minutes wala 3 minutes nga mën a indi ci kaw. Bu nekkee ne kër lu mu rëy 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 rëy, lal dong nga fa mën a tëdd. Sa lal bi lu mu yaatu yaatu yaatu, benn pukk dong nga ci mën a tëdd, mooy lu liy tayam. Bu nekkee ne oto lu mu rëy rëy rëy, benn lii nga ci dong. Xaalis moom lu mu bare bare bare, li ngay lekk ak li nga sa yore mu dong, boo dee daanaka lépp, wala boo feebaree wala sa bëñ mi métti nang. Arab yi tekkiwul dara dara, ñoom loolu dong la ñuy jàpp, loolu kese la ñuy jàpp.
Prince Pare Ndiaye, foofu moom maanaam Bachar baaxoon na fa lool, parce que ba Bachar di nekk moom ñoom mën noo négocier ak moom rek mu génn otage yi mu jàpp ak maanaam prisonniers yi, libéré jigéen ñi ak yooyu noonu.
Parce que loo ko laa ko mere, ñi mu tëj dafa bari. Waaw, jigéen ñi mu tëj ak man ñooñu moom laa ko mere, parce que jigéen dooleem daa bariwul. Waaw, waaye wax dëgg fa Yàlla, ma fi nekk Israël li ma fay def moom ak li dafa xew yëpp amu fa woon moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que boobu am na yenn am na doole ju nekk ci ginnaaw. Waaye Israël ñi jenn doole taxul seen ginnaaw, ñi lëkkaloo ay workat lan, muy américains yi ak occidentaux yi ak israéliens yi, ay workat lan.
Ziare ma am nga tawfeex. Moom daal Syrie réew mu amoon mu baaxoon, amoon économie bu baax, avancé woon mu bëgg de, amoon ay central, amoon centrale nucléaire am sax bu sori. Léegi ma problème bi Bachar Assad ni mu taxawee woon, naar yi duñu ànd ak moom quoi, parce que profil Bachar Assad ñu bari dañ koo yàq. Ñun ku ñu gis dañ ku ñëpp dañ ko xam ci benn safaax, raykatu nit, tuurkatu dara, tëjkatu ay nit, loolu lañ ko xamee daal. Mais Bachar dafa am benn discours bu mu defoon, ndax Syrie nanguñu dëkkuñu woon ci Amérique bi muy daane Bachar Assad, bi muy daane Saddam Hussein. Defoon na benn discours mu wax ci seen majlis taawun xariji boobu, benn invitation bu ñu ko ci invité woon, mu ni mu yedd naar yi dal ci seen kaw ci position bi ñu amee ci maanaam ni ñu daanee Saddam Hussein. So dafa yàgg naqarlu, mun leen ñun Amérique dañoo ko daanoon ak ñun, ñu dem xeex ànd ak ñu jàppale Saddam Hussein, nii leen kaay leen ngeen jàppale ko mu xeex ak Irak, mu xeex ak Iran. 7 ans la xeex ak Iran. Ba mu si jógee Amérique woowaat leen ni leen kaay la ñu dem ma daane ji Saddam, ma daane Saddam Hussein, parce que dictateur la, mi nga am sax damar sabil, mi nga am nangam, mi nga am nangam, ngeen ànd ak moom daane ko. Daan ne loolu lañ def, jóge fi daane si daane Muammar Kadhafi ci Libi. Daan ne buñ jógee ci Kadhafi ci Libi, kan lañ ciy teg dawri bi si kan lay ñëw après? Daan ni kan moo mën a garanté ni après duñ ci teg Syrie? Léegi nag daanaka digguñ ci lu bëri, gars yi teg ko ci, parce que moom gis-gis boobu mu amee woon dafa araam ci benn réew jullit ñi mu amee ko fi ne yàq nañ profilam. Donc fi ne boo gisee nit kuy wax ne Bachar Assad nit ku baax la sax, yow da lay yéem. Nit ku amoon ay gëm-gëm la, nit ku amoon ay principe la, nit ku gëmoon taxaruri la, tawri la woon. Loolu doo ko mën a dégg, da ngay jàpp Bachar Assad raykatu nit la woon, tëjkat ab safaa, tuurkat deret ilaa ma wax naa. Moo tax daal affaire bi li ci xew bëri na. Politique moom noonu lañ koy defee, yàq profil nit ki avant tout, ba kenn du ko ñemee jigéen, kenn du ko ñemee tudd di ko wax lu baax. Après ñu daane ko, parce que naar yi ñoo ko daaneel. Mohammed bin Jassim Al Thani moo ko wax bu yëgut, ay milliards yi milliards nee na lañ fay ñoom pour daane Bachar Assad. Bachar Assad 11 ans xeex na ko, mën ñu ko daaneel. Mais bi ko naar yi commencé reconnaître, mu ñëw si majlis taawun Arabi, jigéen ñoom di ñu invité ko, muy dem seen biir, tegu ci ay weer ñu daaneel ko. Bin Ahmad bin Jasim Al Thani moom moo ko wax, mi ngi Dubaay tëdd di jaaxaan di fële, mi ngi London ci benn hôtel foofu di lëfër lëfër yi, te diggante Qatar ak Dubaay la su loolu ko lay taxawal. Moom ñoom ñoo daane Bachar Assad. Léegi gis nga dafa xew fi ñu toll nii, teg fa Jolaani mi nga xam ne fi ab agresseur la, ànd ak booy bandi yi, Hizbul Islam ak Turkistan yi dëkk ci Turkistan, Abo Ibrahima ak Tunisie dëkk Tunisie, ñoom Sanxaan yi, ñoom ay Bagdad yi, ay nangam nit ñoo xam ne jigéewuñ fenn Syrie, ñoo fay nekk di xeex fi ñu doon ni ànd ak ñoom. Jëfatu xorobaat kenn xamul kuy seen ñuy seen i mbokk, ay xuwaatu Sinki, ñoom xuwaat Amir Salim, xuwaat nangam nangam, ñooñu rek a fay dégg. En tout cas Yàlla def tawfeex. Réew yëpp war nañ ci jàng ci liy xew Syrie, parce que moytandiku di attaqué yenn attaque wala dugg ci yenn problème yoo xam ne ëllëg fu Syrie nekk la lay yóbbu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ministère bu yore wàllu bitim réew bu Siin, Wang Yin, wax na ne Pékin mooy capitale Chine, dañuy continuer di jàppale Iran si sauvegarde pour seen suraanu seen àq ak yelleef, pour défendre tamit seen deret ak intérêt ak légitime ak sécurité si wàllu population bi. Yooyu nee na lépp si nañ si mu dana si taxawu Iran di ko si jàppale.
Ba tey boo demee fële ca Inde, benn mooy kuréelu jullit yi nga xam ne que ñoom ñoo nekk foofu, ñoom nag dañoo bëggoon a daal taxawal benn jàkk boo xam ne suuf soos mooy suuf daal sa nga xam ni foofu lañ ko bëggoon a tabax, suuf soosu ñoom ñoo ko moom carrément. Waaye nag Inde moom dañ leen daal fii moom du ngeen ko fi tabaxee. Maa ngi wax sax jàkk juma daal la wax ni dañ ko faa bëggoon a tabax, ñu leen déedéet bu leen ko tabax, te suuf soosu ñoom ñoo ko moom. An nasr lil islam insha allahu rabbi. Simotrice nee na daal faat gi nga xam ne moo am fële ca Suwayda, armée bu Syrie bi di continuer di ko faat durus yi, nee na loolu dafay firndeel ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ahmad Sarxa ay islamiste yu bon a bon nag. Nee na nag yàgg nañ koo doon, yàgg nañoo doon daal ay islamiste, te itam seenu ay daal dafa tar, dañoo tar aw ay lool lool lool. Te itamit yaakaar naa ñoom daal dinañ continuer di nekk ay nit ñu tar aw ay ak ay nit ñoo xam ne dañoo am fitna. Nee na nag occidentaux yi nag bu leen gaa yi nax, gaa yi daal seen Costume yi, seen costume yi ak seen caravane yi daal, bu mu leen nax ba tax rek ñu fàtte ñii ni daal lan mooy seen hadaf, maanaam daal lan mooy seen mbir dëgg dëgg dëgg. Daa mel ni que occidentaux yi ñoo ngi koy tàmbalee fàtte.
Salaamaaleykum Alhimma. Texte bi day wax ne fii nag Taïwan la, ñoom ñooy def ay opération ci seen biir dëkk bi pour waajal Chine. Démb tamit ak barki démb, Australie ak américains yi ñoom def nañ ay entraînement yu am solo ci géejug Australie gi pour bu ñuy song Chine ñu ñuy demee. Ñoom daal ñoo ngi tiital Chine daal, waaye Chine moom du ñuy xam ñebbe kenn, mi ngi leen di xaar. Xam naa Taïwan moom moo nar a doon deuxième Ukraine rek.
Ñi ñuy wax Rohingya nag, ñii nag askan lan wun sonal lool, muy nag ay junni junni si ñoom te ñu nekk ay jullit, ñoo ngi daw daal di jóge foofu noonu. Lu si ëpp nag si ñoom dañuy daw di dem Bangladesh pour que laqatu foofu. Même tamit bu njëkk Nations Unies sax dafa waxoon daan daal ñii nii ñooy askan wi nga xam ne que dañ leen a gën a sonal si àdduna bi, ñoom ñii la daal. Am na tamit ñoo xam ne dañuy jógee fii dem Arkan, am ñoo xam ne dinañ dem Birmanie. Ñoom nag li ñuy daw mooy ñu bon ñooñu nga xam ne ñoo nekk foofu, di leen jàpp, di leen fëkk ak di leen faat ak di rey ay lim si ñoom daal. Loolu moo tax dañuy daw lu si ëpp ëpp. Nee nag daal lii nii dafay xew ndax la moo tax muy continuer di xew, mun daal adduna bi dana continuer di noppi comme daal di leen seetaan. Loolu nag moo tax li nga xam ne que ñoom la ñuy teg seen kaw moom dafay continuer lu bëree bëree bëri. Ñoom nag daanaka fenn du tene si ñoom, même bu ñu demee Arkan noonu, Bangladesh noonu daal. Yal na Yàlla yërëm julli ñi. Kii nag mooy sëriñu lii bi Durusi. Durusi daal mooy seen cheikh, moom nag moo nga nekk fële ca réew Israël. Léegi nag moom daal ab journaliste bi daf ko laaj daal ndax jokkoo ngeen ak ñi nga xam ne que ñoom ñooy Druze yi nekk Syrie. Mu ni waaw, jokkoo nañ, waaye nag daal ñoom dañuy tiit lool, te itam dañuy dugg ci seeni kër di leen rey ak di dagg seeni bopp ak di leen tiitloo daal, ba noppi tamit di leen gaañ daal ay gaañu gaañu yu métti lool, ñuy daw di dugg seeni kër ñoom foofu. Israël moo ngi continuer di def ay ñaawteefam fu mu ko neexee rek. Lii nag fële ca Lubnaan la. Ñii nag ñoo ngi bokkoon daal comme daal ñoo ngi nekkoon ay membre ci Hezbollah yi Lubnaan yi. Ñoom nag Israël moom moo leen faat. Israël nag kër nag, waaye Hezbollah nag tey doon na ñaawlu lii bu baax a baax, bay wax sax gouvernement bu Lubnaan bi daal ni ko war ngaa jël ay dogal si lii, te itam nga wax ñi nga xam ne que ñoom ñoo garanti woon accord yi daal ñu def dara ngir sàmmonteeg accord yi nga xam ne dañ ko signé woon seen diggante ak Israël ak tamit mbootaay international yi daal, ñëpp rek nga teg leen pression ban dakkal firnde bi nga xam ne que Israël moo koy continuer di ko def fii ca Lubnaan. Ndax tey nag ñam fa rey dafa bari lool lool. Am na sax ñoo xam ne ay doomi Syrie lan, ñoo xam ne foofu ca Liban la leen Israël faate. Assad Al-Shaybani yi mooy ministre bi yor wàllu bitim réew fële ca Suuriya, moom daal nee na ñoo ngi ñaawlu bu baax song bi nga xam ne Israël daf ko def, faat ca ay civil, faataale ca seeni soldat. Nee na nag daal jamono boobu nga xam ne dëkk bi dafa am fitna lool, Israël dem yokk si def ay bombardement am. Nee nag loolu dafa ñaaw lool. Te itam day moo ngi xam ne daal ni ñoom daal daañu fexe ba defar Syrie, te itam daañu ko defar si wàllum diplomatie, yoon woo xam daal dafay dëppoo ak yoonu bitim réew. Te itam day seen doom daal daañu leen aar, même sax même mu ni même Druze yi sax daañu leen aar. Mu ni it soxlawul benn réew daal ngay aar kenn koo xam ne Syrie la ne, askanu Syrie mën nañoo aar seen bopp daal. Ci noonu tamit moom Ahmad Sarxa tamit yëkkati na ay kàddu, xaama def ko ba ñaari audio bala moo gudd. Même tamit Ahmad Sarxa tamit moom nee na daal dafay wax képp koo xam ni yaa ngi yor arme, moo xam da nga bokk ci nguur Syrie gi wala nga bokk ci lii daal civil yi, moo ngi lay daal maytuloo nga bañ a xañ kenn àqam ak yelleefam daal. Te itam dafay wax rek mboolem koo xam ni yaa ngi bokk si ñuy liggéey daal, nee na mboolem koo xam ni jàpp nañ ko te ñu gis ni moom dafa méngoowut ak yoon daal, nañ ko jàpp. Mboolem koo xam ni def na ñaawteef tamit nee na nañ ko jàpp.
Asalaamaaleykum Alhimma. Trump day wax ci vidéo bi mu ni américain yi war nañ koo mën a jàppee ne Corée du Nord jàppee Kim Jong Un. Waaw, mu ni même traitement boobu daal moom yeeyoo na ko, noonu la ko américain yi war a def. Wallaay wax nga dëgg, troisième mandat de taxaw na, jéem ko rek, lu waaye jéemu doo ko am.
Waaw, ba tey waa daara ji, Canal 12 bu Israël nee nañ daal jëree nañ si ay sources américain ñu ne Washington sàkku na si Israël mu arrêté congam yi muy cong Armée bu Syrie ci site bu Syrie. Loolu nag ay kàcc la, ñoom ñaar ñii ñoo ko ànd, tam fay def ñoom ñaar a ko ànd, waaw.
Cheikh, ziar naa la. Man nag damay jaawale gars yi de. Man pour nga comprendre souvent li may wax, il faut nga xool époque yi quoi. Trump la, Trump ci boppam. Trump moo ne Obama ak Comey ak Biden ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi. Dossier bi Epstein la. Epstein benn borom alal la bu daan financé, yor ay hôtel ak yëpp. Dañ ko tuumaal ne daf doon def trafic sexuel, maanaam ay ñu matul a sëy, soit muy ay xale yu góor wala xale yu jigéen yoo xam ne yow da ngay soxla xale dem fa am ko jël daal. Waaw, loolu lañ ko tuumaaloon, jàpp ko. Biñ ko jàppee nag dañ ko tëjoon, dañoo xëy xëy ne dafa xaru. Enquête yi nag li mu wane mooy bu dee dafa xaru it ak càggante am na ci ak seetaan, maanaam loolu la wane woon ci 2019 bi boobu Trump no moo nekkoon président. Léegi nag dafa am ñu wax ne te moom dafa yoroon liste bi mu yoroon nag ay client am, xëy na ñoom ñoo bañoon mu yoole leen, moo tax ñu ray ko. Am na ñu wax loolu. Léegi enquête yi nag moo doon doog a pare noonu, waaw, moo doon doog a pare noonu. Mais Comey moom ak beneen ancien kiiwu CIA bi, ñoom crime lañ leen di toppee ñoom ñaar. Waaw, ñoom ñaar crime lañ leen toppee, mooy ñi yaakaar naa 2013 ba 2017 lañ nekk, lañ jiite fonction yooyu noonu. Boo xoolee it moment yooyu noonu ci la CIA ëpp lu mu def crime. Waaw, moment yooyu moom CIA lim def crime ci Yémen ak ci Afghanistan ak Pakistan bëri na trop. Waaw, bëri na trop sax. Xam nga booba Obama moo fi nekkoon. Waaw, seen drone de cible yooyu daal liñ ci rayoon ci ay nit moom maara day taali. Obama mi boo demee Yémen ak Afghanistan ak yëpp ay plainte am ñu ngi fa di ko xaar, plainte yu bëri, crime contre l'humanité. Am na yu ci jàll sax ONU, mais xam nga justice su àdduna bi moom doxul ni mu war a doxee. Àdduna bi moom baadoola mooy dee. Waaw, ñeneen ñi ñoom ñooy kii ne ñii nii ñëpp ku ci nekk am nga dossier boo xam ne war na la mun a téye, waaye duñ la téye. Mais Trump laay wax, fi may wax Obama noonu yëpp Trump laa si jublu.
Li la ngeen di gis nii al Mossad al israili al rasmiya, Mossad bu Israël officiel ci compte Xam wax na ne xel si nañoo aar durus yi. Nee na durus yi daal danañ leen aar. Kon mooy rek ñoom ña nga sa xeex ba. Ba tey bokk na ci information yi, lakin kunna na'lamu, kii dane ñun de xam nañ ne Israël nekkul ne ci déclaration yi mu def biig, déclaration yooyu nga xam ne wax na ci ne moom du def intervenir ci mbirum Soyda, mooy seen raison boobu, te danañ bàyyi mbir mi daal, duñ def intervenir, dañuy bàyyi lépp ak régime bu Syrie. Ah, loolu de moom moo ko waxoon, waaye nag war ay naa maasa faxalat al yawma, waaye nag gis nañ li Israël def tey. Kon Israël tey li mu wax waxu dëgg, ndax tey yow tey bombardé na ay oto yu bari yoo xam ne armée bu Syrie bi mooy Ahmadou Sara, ñoom ñoo ko moom, ba si am ñu si dee. Yoon wi ñu doon jaari ngir dugg Soyda mooy foofu nga xam ne fa la Druze ya nekk, campé fa yor seen doole di xeex. Yoon yooyu da ko bombardé ak avion guerram yi tey si suba ngir bañ armée bu Syrie àgg foofu di jàppanteeg Druze yi. Kon moom mi ngi si xeex ak armée bu Syrie, mel ne daal moom du si dara daal, ñu ngi noonu daal. Ba tey nee na isaabatu jawlaan tuxlinu annaha sa taxoodu ila ixtixaami manatiqi allati aadat ila saytari durus. Ba tey ñi nga xamee ne ñooy waa Ahmadou Sara ñi ngi yëgle ne sa taxoodu ila iqtixaami manatiqi allati, ñoom danañ jamaat sutuxlu ci zone yi nga xamee ne durus yi dominé woon nañ ko foofu sa Soyda. Kon daal mi ngi noonu. Syrie daal ëllëgam daal seet, ay waay ji Syrie waay, ay waay ji Syrie waay, ay ji Syrie waay, seet, oh, ay ji Syrie waay, ak a bëri borom xam-xam. Ibnul Kasir sax dama naa fa la nekk, fa la dëkk.
Ibrahima mii defe naa ay maamam fa lañ juddee, Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yaa fa la dëkkoon defe naa. Waaw, chet Alaaji Siri ak am taarix waay, yàqu na rek lay bandi day yàqum réew waay.
Alhima Russie boo xoolee li nga xam ne occupé na ko jege na 20% ci suufu Ukraine. Russie lim nangu ci suufu Ukraine jege na, neneen jege na 20%. Lii nag boo xoolee dafa làmboo zone yi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci fi ñuy wax Alxarm, ci la bokk, ak Donetsk, ak Luhansk, ak Kherson, ak Zaporijjia. Nga xam ne yii zone ñi ngi représenté da yii zone ci boppam ñi ngi représenté loo xam ne toll na ci 11,9% soo boolee espace Ukraine bi nga xam ne moom la Russie occupé jamono ji nangu ko. Depuis bi guerre bi tàmbalee ci 24 février muy subaat 2022. Détails yi nga xam ne moo jëm ci wàllu nag zone yi nga xam moom lañ occupé mooy sippu Jasira Xarm dammataha, mooy jël na ko moom Russie ci atum 2014 la ko jëloon. Donetsk ak Luhansk, Russie mi ngi ko occupé, wala Russie mi ngi occupé, Russie bopp mi ngi occupé, nangu nañ ay parti yu mag, ay parti yu mag daal Russie nangu na ko ci ñaari barab yi, ci ñaari ville yi nga xam ne léegi dañ ko considéré mu nekk ñaari république populaire, mooy Donetsk ak Luhansk. Kon Russie daal occupé na ko, occupé na ay xaaj yu rëy ci ñaari zone yi. Léegi dañ ko dafa considéré ñaari zone yi ñu nekk ay ñaari république populaire. Kherson ak Zaporijjia, Russie mi ngi ko occupé, wala Russie mi ngi occupé ay parties yu mag tamit ci ñaari zone yi ba tey. Boo xoolee mu laaxasaat idaafiya gi, Ukraine ak communauté internationale dañoo considéré zone yi muy zone yoo xam ne zone yi ñu occupé la. Nga xam ne boo estimé limu ukrainien yi nga xam ne mooy boo nattale rek limu ukrainien yi nga xam ne ñooy dund ci ron barab yi nga xam moom la Russie occupé, mi ngi toll ci 3 ba ci 3,5 millions. Nga xam ne zone yi nga xam moom lañ occupé, liñ ñàkk lañ liñ ñàkk, xam naa ci liñ ñàkk ci ab ci population daal, liñ ñàkk ci population mais jege na genn wàllu seen population depuis bi guerre bi jeexee, depuis bi guerre Russie bi tàmbale ak léegi. Nee nañ zone yi nga xam moom la Russie occupé, liñ fa ñàkk jege na genn wàllu seen population depuis guerre Russie bi. Kon Russie lim nangu ci Ukraine bëri na, bëri na lool.
Mbokk yi, ma ziar naa leen, noo leen def, bàyyi nañ si jàmm. Bàyyi ziar naa la Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, maa ngi lay ziar. Njàmbe Daaru, ziar naa la bu baax a baax a baax. Noo leen def, bàyyi nañ si jàmm. Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi lay ziar, doomu Palestine. Sëñ Abdou Lahad Cuun, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, Trump a ngi noonu de. Mooy document bi ma fi dugaloon temps yéene ci affaire Epstein bi, moom la ko journaliste bi laaj noonu na ko rapport bi jox nañ la ko, avocat général bi jox na la ko, ndax bi mu la ko joxee xamal na la ne ndax sa tur mu ngi ci wala sa tur nekku ci. Mu ne ko nag diir bi ma ko jox maanaam dafa gàtt, si diir bu gàtt la ma ko jox, waaye moom gëm na ne am na ay mbir yu ci nekk. Waaw, gëm na ni ay mbir am, gëm na ne am na ay mbir yu ci nekk, waaye daal moom li am mooy Comey moo jiite woon FBI. Comey nag moom daa mel ni topp nañ ko si yoon temps yi. Comey ak Obama ak Biden ñoo ko def ak Russie, ak Russie seen ak Russie gi pexeem ak ay kàccam daal. Nee na ñoom ñoo defar document bi. Waaw, mu ne ndaw si nag gëm na ko, waaye des na ci moom rek. Waaw, maanaam ci moom la des, bu ko neexee mun na ko génne. Loolu daal la wax. Waaye daal Obama daal kii nee na Dimitri nee na Obama mu ngi ci liste bi.
Mooy liste boobu client wu Epstein yi nee na mu ngi ci. Waaw, am na ñu njortu sax ne ñi ko pexeel ci la bokk. Ah, tudd nañ ci Bill Clinton ak ay personnalité yu bëree bëri ci àdduna bi nag. Waaw, liste bi dugaloon naa ko fi keroog sax, mais liste bi ma dugaloon na moom Obama newu ci, Obama nekku ci. Mais journaliste canadien bi nee na Obama mu ngi ci liste bi. Ah, ni mu waxee nag, ku nekk yaa si jàngatee rek. Ay politique, politique yéeme na.
Xalbu am na ay information yu ñu wax ne am na ay jàppante xeex diggante force bu Syrie bi démocratie ak xasat, ak force bu Syrie démocratie mooy xasat ak fasaylu jawlaan xalaa maxaawiri diiri xaafir. Lee kay du ma ko liir bi riifi dimas waaj daa mën a tooñ rek, bàyyi jàmbur waay du koy joxeel information rek, mais bul jël sawaay di leen tas ni di leen qualifier comme les terroristes. Lii nag ab massacre la boo xam ne Maodo Abu Jawlaan ñoom ñoo ko def ci kaw ay civil ci Druze foofu. Waaw, ñu leen ray daal. Lii nag Mawfi wala alxibriya moo ne jëleen ci benn responsable sécurité bu Israël, mu ne amuñu xam-xam ci li nga xamee ne média yi ñu ngi koy distribuer, ñu ngi koy tasaare ci lu jëm ci wàllum càkkuteefu Amérique boobu ci kaw Israël, ci mu sàkku mu arrêté cong yi muy cong arme bu Syrie. Nee na loolu daal amuñu ci xam-xam daal, li média yi wax noonu daal, comme daal ñoom daal loolu amuñu ci benn xam-xam daal, dañ ko weddi rek. Kon leen gis nii ay fasaayil al drusiye la, ñoom nee na ñoom ñu ngi noonu tey dominé nañ foofu ci benn musafa wataniya bil kaamil, nee dominé nañ ko daal. Kon daal gaay yi Syrie daal mi ngi noonu, ëllëgëm nag Yàlla lekk a xam, yàq nañ ko, yàq nañ ko, population ba rek laa yërëm. Lii nag bande yi nga xam ne nekk na ñoom mbooloo moom di waa Nasra ñooy jëfandikoo ay drone ngir dóor siti Druze yi ci Suwayda moom fu ñu jëlee yi drone.
Texte boobu day wax ne ancien président Nigéria bi Mohamed Buhari mi génnoon àdduna ci weekend bi, kon ci biir këram lañ ko mujjee denc, mooy foofu mu toog noonu. Ñu bari nag dañuy wax ni génnoon na àdduna bu yàgg-yàgg, dañ ko doon nëbb.
Ginnaaw nag Druze yi nekk Israël te xamoon ngeen ne nekkoon nañ foofu di manifester wu, manifester yu méttee méttee métti, di sàkku si Netanyahu pour ñu bàyyi leen ñoom soldats réserve yi te ñu ay Druze foofu pour dem jàppale Druze yi nekk Suwayda foofu sa Syrie contre nguur ga nga xamee ne moo fa nekk. Liban it tey gis nañ ay xibaar yuy circuler ni ñoom it ñi ngi nekk foofu di manifester wu pour bëgg a dem jàppale ji yeneen Druze yi. Kon ordon Druze ya fa nekk it ñooy it ña nga sa yoon wa, ñoom it bëgg nañoo jug it jàppale. Kon daal mbir mi Druze yi daal dañoo mel ne dañuy sot rek, dañuy sot daal. Amadou Sarax daal ëllëgëm waaw doy na war de. Ay billaahi, vidéo bi dama ree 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 ba sama biir bi metti. Waa ji dafa jàpp benn élément si waa Ahmadou Sarax, ñoom Druze yi ñoom ñoo ko jàpp, mais daf koy laaj nii, dañ koy yóbbu nag, dañ ko futti bam daf koy laaj, mais si jeexantalu vidéo bi danaan ko bawal bawal, comme defal nii xaj dem, waa ji di ko def, mu ne ko defal nii ginaar def, copine xaw ma mu kii, mu ne ko mbeel mbeel nii xar def muy mbeel, affaire bu xoromu sax. Billaay ñi ñoo saay saay, ñi xeetu mettital wane ñoom ñoo ko fekk mën naa di seet doom Palestine kaay nag lii laa lay wax sa gaay yi sa waa ji ñu jàpp nii.
Kii de Yàlla xam na ni bis bu jàppante Druze bu dee ci soldaar yi la bokk moom, Yàlla bu mu amaat mission foofu noonu. C'est të ñoom dañu fay seen bor. Da ngaa fàtte ni lii mos nañ ko def de, lii nii lii ko maa xamatul kañ la woon su ma est-ce que nekkut bii nii passé nii mooy Xeex bii nii passé laata bii nii amoon na tamit gars yi bu musaana jàpp kenn nu daan def de, def leen ni xaj yi di def.
Waaye lii di tay nga naan billahi dama ko ree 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 ba sama biir bi metti. Kii moo non naar amut, naar naara bon dëgg dëgg dëgg, billahi naara bon. Vidéo bi moo si doyal.
Are Alhimma, forces armées yéménites yi ñuy xaw si yoon yi, ñoom amal nañ doon nañ def ay attaque de drone fële ci port Israël ba ca Eilat, situé à l'extrémité, maanaam ba ca bët Saalum territoire Palestine occupé. Daf nañ fa ay attaque tey jii. Ba tey Yemen ñoom xamle nañ ni tey utiliser nañ ñaari drone, jëfandikoo nañ ñaari drone blindé yoo xamante ni ngir dóor ay cible yu am solo ci entité sioniste bi ca fële ci Israël, ci région bu ñuy wax Negev. Waaw, bërëb bu ñuy wax Negev fa lañ doon dóor tey ay drone. Aleykum wa rahmatullah. Daara Alhimma ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu commencé The Telegraph bi nga xam ne bind na ni Chine daal ma ngay xamal Russie ne ko maanaam ak jàppaleem jëm ci menaces yi nga xamante ni Trump mi ngi leen koy teg, maanaam dana ko gën a rataxal lool, dana ko gën a jàppale, waaw, gën koo dëgëral. Tey nag ki nga xamante ni mooy chef ministère des affaires étrangères bu Russie, moo ñu koy wax Lavrov, moom daje na ak kii nga xam ne mooy président chinois bi Xi Jinping fële ca Pékin. Ma ngay wax ni daal dañoo war a gën a boole seeni doole, ànd gën koo dëgëral, maanaam ci wàllum confiance ci diggante Chine ak Russie, maanaam ci seen doole ak seen kóolute gën koo dooleel, gën koo xóotal. Ministère des affaires étrangères chinois bi wax na ni maanaam qu'il s'oppose à tout, maanaam ngir ñu mën a faire face, maanaam janook sanction yi nga xamante ni jaar yoon te ñu jël ko bëgg koo teg ci kaw Trump di ko menacé bu fekkee ni jàmm amul fële ci, bu fekkee nangul te amal jàmm fële ci Ukraine. Daal himma nafeq yi, mbootaayu nafeq yi di Union européenne, ñoom xam na ni duñu teg ay daan Israël, duñ ko sanctionné, donte ma ngay wéy di def ay jëf yu ñaaw, di rey ak a faat ay bakkan fële ca bande de Gaza, te lu ñaaw a ñaaw. Nee nañ ñoom neneen daal duñ ko teg ay daan, mooy nafeq yi rek, mbootaayu nafeq la.
Lii nag tey suba la embuscade bi doon naa ko dégg, mais amu woon vidéo yi. Druze yi ñoom ñoo ciblé benn oto boo xam ne waa Ahmadou Sarah ñoom la, ñoo fa ñoo si nekkoon. Gis nga ñoo doon film ci biir, gars yi ciblé ko noonu, ñu ngi yuuxu nag, xaw ma lu ñuy yuuxu noonu. Kon ay attaque ngi fu jege dëkk bii di Soyda ci guddi gi la nii nag. Dañoo ciblé daal ab mbooloo ci waa Ahmadou Sarah, te biñ leen ciblé dañoo lakk daal, loolu da la journal bi wax. Ñi moom wax dëgg yàlla Israël moo leen di jàppale nag moom, doole ji ñu àndal. Ay siriwaay, ay siriwaay, Amadou Sarah ak a ñàkk sens waay, demoon na bay yorum réew nag. Li muy wax nii dara ñoru ko, moom ma ngi sa biir xeex ba pare naan ay dañuy aar Druze yeeg côté junob bi danañ fexe ba aar ko ba nga xamee ne ay arme duñ mën a dem si kii. Day fen, waxul dëgg moom Netanyahu. Waaw, bo moom ma ngi sa digg xeex ba réegu suba ba tey ma ngay def ay bombardement foofu. Ah, lii de doy na waar moom. Journal bee ko dugal léegi, nee na daal ab naayib boo xam ne ab kii la, député si député boo xam ne ab Druze la si seen Knesset boobu, mooy seen parlement boobu, seen assemblée boobu bu Israël, Akram Hasson lañ koy wax. Nee na sàkku ne si Netanyahu mu éliminer Muhammad Jawlaan, mooy Ahmadou Sarah ak régime mu éliminer leen. Ah, lii doy na waar de. Comme Palestine waxoon naa la ko de, gars yi danañ rey Ahmadou Sarah. Lii nag dafa wax ne armée bu Israël mi ngi préparé wu ngir amal ay attaques yeneen, ay attaques aériennes si Syrie.
Ci waxtu yi di ñëw lay kii dana leen rey. Déet man daal ellu bi siri dama jaaxle. Maxalla nekk fa di rey civil ya lekk. Nee na ab mbooloo mu bari ci armée bu Israël ñi ngi dugg ci côté zone yi, zone biñ naan xamal ci Dirhan ak Soyda ba jàll xolwa. Waaw, xolwan mun xafit mi ngi noonu. Kon daal Israël moom dana leen rey moom. Man gëm naa ne fan yi di ñëw dana rey Ahmadu Sow jëy bu ko rey. Gisal ma caay-caay gi ñu def rek. Billaay ñii du ñuy nit, waaye ay surtout ñoo wax ne ñoom kii ñu naan Sayx Murhaj Shahin yëgle nañ ak faatoom ginnaaw ba nga xamee ne dafa feeñoon ci benn vidéo boo xam ne élément yi nga xamee ne ñoo nekk ci ministère défense bu Syrie ñoom ñoo ko doon orienté, mu ñoo doon jëmale ci moom daal ay mettital, ay doyadal. Ci biir këram lañ ko fekkoon. Xam naa dañ koo jàpp comme la ma leen waxoon rek, ñoom kuñ jàpp dootoo dellu si. Bu dee jigéen dañ lay jàpp tëddee laa tëddee ba seen xol sedd ñu ray la sànni la ci mbedd bi. Bu dee xale mën nañ laa rendi comme rendi dagg bopp bi nii di ci fo. Bu dee mag ñi moom dañ leen di dóor, dañ leen di jàpp di leen dóor bañ sonn ñu rey leen. Gis ngeen ne woon naa leen kuñ fëkk kay moom buñ la delloosee nga am nga delloosee bakkan moom loolu mënta am. Wallahi ñii ñoo bon.
Déman lii de si yow laa njëkk a gisee nit koo xam ni maanaam dañu amut wala comme genre yi li Hafizul Asad defoon ku ma leen naññ ca dëkk fa xamaa ci atum 1982, rey fa civil yu dul jeex, yu dul jeex laa la wax. Dëkk ba yëpp la boole bombardé ko, bombardé yu diis, dóor fa ay armes chimiques yu saf sap, rey fa civil ya, rey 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 ba doyal, génn dem. Soldaaram yi sax ginnaaw ga sax dañ leen tuumaal ni dañ doon wëraat ci école yi. Loolu moom gisaguma ko man ci histoire, waaye si lu ma lii moom si li nga xam ne kenn dindi ko mooy dëkk bu Muhammad nii la ko def, ñëpp la rey. Après nag soldaaram yi ñu tuumaal leen ni ginnaaw gi dañ doon wër si école yi, booy nga xam ni comme daal mooy suñ xoolee seen këyit gis ñu def ci foofu Hamas, ñaa leen jàpp daal di leen di faat. Lii kay ñoom ñii ñoo ko def nga naan fii la. Waaye Hafizul Asad def na lu ne, suñu waxee ngeen naan coup d'état. Hafizul Asad tamit dafa coup d'état woon di ni Aba Sarxa jotee si nguur gi nii, Hafizul Asad bàyyi Basar noonu nii la jotee woon si nguur gi. Wala yéen loolu moom dañ koy fàtte, wala coup d'état bi daal yéen daal buy mooy bi Aba Sarxa def doon ngeen gis, waaye gisoo leen bële kee def. Jàppale gi ngeen wax ni jàppale ay Hezbollah ak ay xarakatu Hamas, waaye nag wax dëgg yàlla bala ngaa jàppale xarakatu Hamas dëgg la, man su ma sañoon xam nga ni wallahi su ma sañoon tey Aba Sarxa jox xarakatu Hamas loxo ñuy def ca réew ma nu leen neexee, waaye nag bala ñoo jàppale Hamas kay jàppale askanu Syrie moo njëkk. Askanu Syrie ñooñu ñi moom seen réew kay bala ngaa jàppale kenn jàppale seen réew. Beneen bi Hezbollah moom jërul nga koy tudd, ndax Hezbollah moo doon xeex contre ñoom, comme que nag moo doon xeex contre ñoom xokkuma ba ban àndaloon daanu na nan am ngor toog ca Lubnaan rek tax da ngeen tàllal loxo askanu Syrie, nguuru Syrie boobu loolu moom mën di nekk.
Déet, man waxuma la Xaafisul Asad de, Basar Asad laa la wax. Waxuma la Xaafisul Asad de, Basar Asad laa la wax.
PKK muy Hizbul Amal Kurdistani gi te fan yële passé ne gisoon ngeen ñu ni dañoo joxe woon seeni arme. Lii nag nga xam ni que dañ leen koo daal giñ ñoo ko def ak def ñu ko, wallahu alam. Ñoom nag da leen a giñ daal fële ca réewum Syrie dañoo àndoon ak Quwat Suuriya mooy soldaaru SDF yi, daal di romb ay nit daal ubbi seen kaw ay balu fetal, daal tiré seen kaw ginnaaw bu ñu àndee ak ay soldaar yoo xam ne ñu àndoon ak nguur googu. Te léegi ñuy ñoom daal nee na lii bi gouvernement bi daal sàmmantewut ak accord yi yéen signé woon ak ñoom, ñoom nag xottate nañ ko daal maanaam. Waaye nag ñooñu SDF la boo ko tax Hizbul Amal Kurdistan gi ñoom nag Man xaw ma fan lan sax fan lan daal war a mën a jëlee ay arme bañ leen di génn ñi dañoo tiire si ay nit. Te sax nee na mooy ñun faat foofu daal ay xale yu jigéen lan moom lañ tiire seen kaw ay balu fetal.
Ñoom kay liñ fi rey Basaar rey ko. Ñoom li ñuy wax naan Basaar ko rey, te Basaar dafa am ay dëkk yoo xam ne da ko doon bombardé. Loolu nag li ko waraloon, moom joxe woon na feu vert ne waa dëkk boobu nañ génn, ndax foofu dafa am terroriste yu doon xeex ak moom yu fa nekk ci biir bâtiment tasaaroo dëkk ba. Moom nag dafa waxoon pour gaa yooyu ñu génn daal, évacuer wu, comme insaar yi ñuy def rek bu ñuy bombardé fenn. Léegi nag ñooñu dafa am ñu fa des dëgëroon bopp. Léegi bi ñëwee ak i avion guerre am daal di bombardé foofu dëkk bi sax, maanaam maa ngi koy tudd est-ce que du Hims xaw ma xamaat. Waaw, si lañ si la bombardement yooyu am, ñooñu faatu sax. Waaw, te ñam faray nii ñépp ay terroriste lañ woon la doon xeexal. Mais Basar demul di jàpp nit ñi di leen rey nangam nangam. Loolu occidentaux yi ñoo ko daan kii lañ pour bëgg koo daaneel, pour bëgg a daaneel sa waay rek. Waaye Basar moo tane kii 100,000 yoon, te syriens yi boo leen laajoon ñu wax leen, ñu wax la ko. Waaw, lii nag canal 12 bu Israël si benn position bu tarif bu darol. Waaw, benn position bu darol mooy njiitul taayif yi ak Druze, mooy seen njiit li fii Israël, seen njiit li si Israël daal, ndax ñoom daa am Druze yu nekk Israël, ñoom ñëpp ay yahood lañ gën a jege, yi nekk Syrie ak Liban ak moom jullit ñi lañ gën a jege daal. Amaa ay ñii moom ay saay-saay yu mag lañ. Nee na ñoom de ñi ngi continuer naxanu ala tawaasuli ma Druze, ñoom ñi ngi continuer di jàppale daal Druze yi nekk ci Syrie, ndax ñoom booy xool ñoom Druze yi nekk ci Syrie moom saay-saay bi mooy wax ñi ngi jooy toujours, ñi ngi it bëtt seeni kër, ñi ngi dugg seeni kër, ñi ngi leen di rey, ñi ngi dagg seeni bopp, ñi ngi leen doyadi. Loolu moom dëgg la moom, dagg seeni bopp, ndax ñoom ñee dañuy rendi, ñoom ñoo leen gën a feebar moom. Kii nag benn vidéo la boo xam ne Xalafaat lañ koy wax, moom dafa tàqaliku ginnaaw ba nga xamee ne moom nekkoon na koo xam ne ñu ngi ko doon amoon na ay image daal yoo xam ne da doon waxtaan si image yi, si xam naa dañ ko doon woo rek, dafa nekkoon ci biir anxaar yooyu mabboon si kër googu si zone bi naan Sarxaar si xayil Tufaax. Moom daal daa nekkoon ci kii doon wootente ak ñoom, waaye nag Israël yawmal ihta sama tawaahim na. Kon nag tey la Israël nangoo permettre personnel médical bi wala mooy équipe médicale bi, mooy soins yi ñooñ noonu si ñu dugg zone boobu nga xam ne moom la jigéen googu nekkoon si suuful am xaat di wootante gaay ngir ñu xeetali ko. Israël nag tey la ko doog di permettre. Moom nag dafa mujjee faatu ginnaaw ay waxtu yu kii yoo xam ne Israël daa bañoon kenn dugg fa, muy lu méttee méttee, waaye kii yàlla na deewaay. Kon Israël ba tey ñaawteef yi muy def biir Palestine ñu ngi koy continuer di ko def ba tey, muy jëf ji ñaaw joo xam ne kenn xamut jëf ji nit ndax ku ànd ak xelam sax àttan na koo def. Muy loolu noonu ngeen gis muy addamaar allasi xallafoo jaysul ixtilaal fi ahadi masajidi muxayam nooru shams bi tool karam xilaal hudwaan al mutawasil. Lii nag ab déteriorisation, maanaam ak yàq goo xam ne Israël xallafoo al jaysu Israël moo ko fa bàyyi si ginnaawam daal, gannaaw ba mu fa jaaree daal bàyyi na ko fa si bi yenn si benn si jàkk yi nga xamee ne ñu ngi si muxayam nooru shams foofu sa tool karam sa côté yi Janin sa Cisjordanie, si biir nag agression yi mu doon def. Gis nga leen rek moom daal ñu ngi nii rek ñii man daal jaaxal nañ ma daal, daal jaaxal nañ ma ñii daal jaaxal nañ ma daal.
Ahmad Sarxa, président bu Syrie, nee na Israël dafay créer ay jafe-jafe suñ diggante ak di fi indi ay problème daal di ko dugal ci suñ diggante ak di fi créer ay xeex. Mu ni nag askanu Druze daal du leen bàyyi mukk daal ñu fi créer benn jafe-jafe ci suñ biir daal. Te itam Syrie booloo ñun ñëpp ànd doon benn, loolu mooy doon suñ arme bi nga xam ne daal moo gën a ñëw daal, ànd ñun ñëpp moo gën. Mu ni nag ñun Druze daal am nañ solo lool ci taarixu Syrie, te itam ñun daal daa ngi leen aar, te sax loolu daal mooy premier bi daal mooy ñu fexe ba aar leen, ndax ñoom Si ñun lañ bokk. Nee nag daal jël nañ benn dogal daal, ay parti ak ay seex yoo xam daal ñoom ñoo ngi dëkk fële ca Suwayda, daañu ànd ak ñoom ngir ñu defaraat foofu sécurité bi daal. Muy nag ñun bëgguñu genn xaajaloo daal di am ci suñ biir daal, ñun bëgguñu loolu, ndax nag loolu la Israël bëgg ci suñ biir. Mu ni na ñëpp xam daal askanu Syrie pare nañ bu baax ngir xeex ak seen ngor. Su fekkee ni benn fitna dafa jug dal seen kaw daal, na ñëpp xam ni Syrie pare na ngir xeex. Mu ni nag Israël daal yàgg na fee tàmbali ay xeex, yàgg na ko daal def di fi créer ay xeex ngir wàññi suñ doole ak di ñu jaxase daal. Loolu moom nekkul ni tey rek la koy door a def. Mu ni nag daal képp koo xam da nga amoon ab guerre daal wala ab xeex, maam nekkul ni Syrie moom ngay ñëw pour àggale ko fi, ndax nag Syrie du nangu daal ñuy rey ay doomam ngir ay xeex yoo xam ni waa bitim réew daal ñoo ko sombi daal. Ñoom du nangu benn yoon ñu dikk fi di fi àggalee ay xeex. Nee na ñun am na photo bu rafet lool, te itam day du nangu kenn muy ñëw di ñu ko yàqal. Muy nag tamit du Russie daal na seen ñoom daal na seen xel dal, ndax mboolem koo xam ne defoon na benn ñaawteef ci seen kaw daañu ko jàpp te itam daañu ko àtte. Nee na ñun daal nekkoon nañ ci tànn ñaar daal, benn mooy ñu dugg ci ab xeex suñu diggante ak Israël, wala ñu daal ñu may daal Russie daal di déggoo ak ñoom daal, fexe ba déggoo ak ñoom ngir mën a aar réew mi. Léegi nag daal nee na ñoom daal jël nañ ab dogal ngir déggoo ak Russie, jàmm daal dox seen diggante ak ñoom ngir que daal duñ yàq seenu réew. Moo tax ñu jël dogal boobu.